Màggal yi di ci jaar mu am ay loraange, ku mën a fang loola, yow wax dëgg Yàlla commencé nga màggal. Kon sëñ Habib, lii bu ñu ko xeeb, ñoo ngi ciy soññi ñëpp. Te da nga xam ne lii def nii financement, ndax buñ koy defar danañ jënd essence, yor ay oto yoo xam ne dañuy def gasoil, oto yi daw di jëli ay xeer di def, te lépp ci poche lay jógee. Kon ñu ngi ciy sensibiliser ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi dégg suñu kàddu. Bu ñëwatee, bu ko suñu Baye Sall lancé rek, dañu ñëpp jàpp ngir Yàlla jëmi Sëñ Tuubaa, ndax dañoo bëgg fekk état di ko mën a defar. Xam Yàlla sàkk ñun dinañ ñëw def lii bu soob Yàlla ba kër état di ko defar. Ah, li def nag, ñu ngi sànni état, maanaam ni ko di ko xamal ni ko lii ay Sénégalais bon teint yoo xam ne ñoo volonté wu ñëw fii tël bi di sakk pax yi ngir di ko defar ngir waajal màggal bi. Di leen tàllal loxo nag en tant que état pour ñu jàppale ñu ci. Bu ñu ko mënee tegaat couche ba pax yi bañ a amati, nan ñu ko defal. Bu ñu ko mënul it, ñun ñi nga xam ne ñoo volonté wu di ko defar, ñu appuyer ñu bañ mën koo defar ba benn bakkan du ci lor. Di sant nag mbooloo mi nga xam ne ñoo jógee Batal, Ndukumaan, Mayaay, Kër Maxari, Ndeer, Sagata, ba ci Màkk Sambaw, bàyyiwuñu kenn, ba ci dëkk yi nga xam ne ñoo wër Batal yëpp. Bu ñu limee duñ matal ba dañuy juum, waaye dina xamal ni ñun daal ñu ngi fas yéenee liggéey si Tuubaa ci tëli bii, ànd ko suñu Baye Sall Mbow mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, di doomi Baye Mbow, ak sëñ Abib rakkam bi nga xam ne moo topp ci ginnaawam rek. Moom it te fajar lañ jógoon ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi, te fas yéene duñu wàcc mukk ci yéen. Kon suñu Abib, ñu ngi sant mbooloo mépp, di gërëm, di gàtt foofu kàddu yi ba nga am leen loo ñuy laaj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam nga lu waay ji lay saxle.
Kàddu yi am na solo.
Lu waay bay lay ñorlu.
Am na solo lool, macha Allah.
Lu waay wuti lay am.